Maaleykum wa rahmatullah, mbokki julli, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Boo tey moom vraiment naqar ak tiis vraiment la am, vraiment jàkkaarloo ak yéen di def vidéo bi. Waaw, ndaxte ne vraiment umpale woon ne vraiment réew mi fu mu toll nii vraiment bakkan yi root yi dañoo bëri trop. Waaw, ay nit jug vraiment di agressé seen mbokki jullit ngir lan? Ngir alal. Moom maa ngi koy ñaawul bu baax, te au passage vraiment maa ngi jaale waa famille victime yi, vraiment di leen di wax ne vraiment yàlla na leen Yàlla yërëm, yàlla na leen Yàlla dugal arjana firdaws. Métti na trop, mais nan muñ rek, nan muñ quoi. Te en plus maa ngi wax vraiment état boobu na gaaw vraiment réagir, ndaxte fu mu toll nii moom réew mi fu mu toll nii kenn amatut fit génn. Waaw, ndaxte fu mu ne agresseurs yi ñu ngi jug dem di agressé ay nit, dem sa bay ba di leen faat. Lu moom vraiment lu doy waar, ñu koy ñaaw su réewu jullit. Waaw, mais lu na moom warut a nekk surprise, ndax lii lépp yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ko. Waaw, ñëw na si yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne neewoon ne mu ne neewoon na xeet bu nekk borom subhaanahu wa taala nattoon na leen fitna. Mu ne ma wante mu ne moom fitna xeetam si xaalis lay nekk, si xaalis la nekk. Waaw, mu ne xaalis boo xam ne imaam Tirmizi moo ko génne. Waxaan na encore mu ne jamono mi ngi ñëw ma dana dikkal ay nit, kenn du xool nu mu utee alal, danaa alal nu mu ko amee rek baax na. Waaw, ndax xadis boo xam ne vraiment imaam Buxaari moo ko génne. Te loolu moom yaakaar naa moom ñu ngi koy dund, parce que ñaata nit ñoo fi jug dem di nekk ay farmason, nee jug vraiment dem di agressé ay nit ngir lan? Ngir alal. Mu nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la. Waaw, jug di agressé ay nit, dajeeg jigéen wala mag nga ngàdd mu daanu. Te xoolee mbokk yi, danger bu nekk si jël bakkanu jàmbur, wala yomal xam ñëpp jug, ki nga faatoon kii jug ne diw moo ma reyoon, wax leen lu tax mu rey ma. Yow boo demee si kanam borom subhaanahu wa taala lan ngay wax? Waaw, loolu la yonent bi alayhi salaatu salaam wax. Nee na képp ku faat bakkan ëllëg yomal xiyam yaa koy gàddul, yaa si say mbagg la tëddee, dana jug ne diw moo ma reyoon, wax leen lu tax mu rey ma. Kon lu nag moom lu jar a moytu la, te nit ñi dama war a comprendre ne moom Yàlla indi ñu fi ngir ñi dajale alal. Non, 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 Yàlla daf ñu fay indi ñun ak jinne yi lu doon ñu jàmm ko. Kon nag moom da nga ko war a jàmm. Waaw, da nga ko war a jàmm. Wërsëg moom bar Yàlla moo ko yor, te moom moo koy may ku ko neex. Waaw, kon da nan jug rek ñi dem uti. Waaw, ñi jaar si yoon bi jubbe. Waaw, nga xam ne lépp loo xam ne am na ko si day am barke. Waaw, mais jug di agressé ay nit, di lekk seen alal, te lekk vraiment lu léwul moom ay gàllankoor rek lay indil, lay jural jul bi si biir bàmmeelam ak ëllëg yomal xeyam. Ndaxte borom subhaanahu wa taala de képp koo xam ne mi ngi lekk lu xaram te tuuba ba dee fekk la si, boo dee ëllëg yomal xeyam, boo bis boo dee jahannama nga jëm, yal nañ si Yàlla musal. Kon nag moom nit ñi dañoo war a dellu seen xel yi. Waaw, nga xam ne vraiment xaalis moom moyen rek la. Waaw, mais taxut borom bi indi ñu fii si kaw suuf, daf fi indi fii ñu jàmm. Kon li ma doon war a jël suñu xel bu baax a baax. Waaw, loo xam ne vraiment ñu ngi koy naqaru, maa ngi koy naqaru bu baax a baax a baax, ndaxte réew lu jul lu moom du yoon. Waaw, lu lépp vraiment sori njàngalem yonent bi alayhi salaatu salaam, lu rek moo ko waral. Waaw, kon nag moom nan si bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, bu ñu ut ñu xool nu ñu utee, mais pas di jug di agressé ay say morom jullit. Waaw, te ab jullit deret morom jullitam da ko xaraam, da ko araam, waroo koo tuur, waroo koo tooñ. Yow sa jullit alalam da nga ko war a toppatoo, def ko comme ni nga toppatee sa alal, mais waroo di ko lor, dem bay jël di ko faat. Moom ñu ngi koy ñaawal bu baax a baax a baax. Wasalaam.